Waxuma loolu de. Sénégal gi may wax, Sénégal gii ñu ne beneen affaire la. Parce que gis nga, xoolal géwél beeg, tëgg beeg, wuude beeg, lawbe beeg, géer yi, ñëpp bokk maam.
Wér na.
Ñëpp a bokk maam. Gis nga koo fi wax sama géwél la, dalaa nax rek, dalaa nax rek di lekk sa xaalis. Waaye boo seetee rek ngeen bokk maam fenn.
Wallaay dëgg la.
Ñëpp a bokk, ñëpp Sénégal ñëpp a bokk, ñëpp a bokk. Koo gis rek mbokk la ak morom. Ah, loolu nag buñ ko xaajoo di ko yàq. Nañ ko defee, buñ ko yàq, buñ ko yàq. Yàq baaxul. Wax ju bon baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Wax ju bon baaxul. Nañu fexe di wax lu baax. Mooy defar. Waaye yenn wax yi du baaxul. Waaw, voilà.
Macha Allah, bëgg Bamba, xam naa ma jeexalee ak oustaz lii rek, bàyyi la nga wëyal. Oustaz, gis nañ jamono yi nga xamante ni manifestation yi amoon nañ fi, gis nañ ndawu Sénégal nu ñu taxawee woon ci maison de presse bee di TFM, demoon fa yàqte fa. Li tax mooy ñàkk ànd ak bi nga xamante ni ñàkk nañ ko ànd ak opposition bi. Keroog ñu gis débat boo xamante ne am na fa ci Barthélémy Dias ak Papa Ngagne, am ay kàddu yu si jubaat di xamle ni rek TFM ànduluk ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. Ndax maison de presse naka la war a dundee ak askanam bi nga xamante ne ñoo koy seetaan wala ñoo ko war a bàyyi xel ci li nga xamante ne moo di langum politique entre opposition ak pouvoir?
Waaw, man na xam nga mënuma ko àtte. Su ma xamoon exact li waa kër Youssou Ndour def, man la leen lii kat Youssou waru koo def. Nii la war a def, nii la war a def. Waaye dama xamul ñoom fu ñu féete. Te itam na nit mënta ñàkk a féete.
Waaw, Youssou ca Macky la féete.
Waaw, Youssou ministre la.
Waaw, ci Macky la nekk.
Waaw, ministre la woon. Fa lañ ko fal. Fa la nekk. Waaw kay, teleem kay fu muy nekk. Teleem kay foofa la war a nekk. Ah, leneen amu fi di.
Mais métier bi dañ ni informer juste et vrai.
Te dee ñaax naa la ci ñu bëri soxla.
Waaw, góore waaye. Informer juste et vrai.
Waaw.
Waaye yéen du ngeen wax dëgg.
Lan moo wax dëgg? Kan la ci?
Yow mii doo wax dëgg. Ah. Waaw kay, indi nga wax ji.
Ah, mais li
Waaw, parce que kiy informé dëgg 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 mbir te mu nekk dëgg, bëriwul de.
Waaw.
Bëriwul de. Buñ bàyyi kaf rek.
Waaw, bëriwul si suñu
Pour moom bëriwul ci métier mi. Da ngay gis koo xam ne day mere nit, dem woo benn site ne ko kaay ma wax naa wax kooku tasaareel ko. Ñu fay ko. Te loolu du vrai.
Dëgg la.
Du juste. Voilà. Donc kon Youssou Ndour teleem ñoom, man de ànd bu man de ko xaw ma ban ànd la ànd bu mu ànd ak Macky télé bi. Xaw ma woon. Ndax su ma ko xamoon nag danaa ko wax. Waaye dama ko xamul. Waaye daal moom ci boppam Macky la àndal. Ah waaw, Macky la àndal. Waaye léegi dama lay laaj. Ngeen ne informé juste et vrai. Léegi luñ informé ci juste lu vrai wul?
Ah, est-ce que duñ jëli Bart? Ndax moom it Pape Ngagne laaj na Bart ni ko wax nu ban télé moo gën a juste que TFM, waaye waxul, nee na du ko wax.
Yaa moom kay loolu lay laaj. Lu Youssou Ndour def teleem te justul, nekkul vrai. Man kay loolu lay laaj, su ngeen ma ko tontoo ma wax.
Ah, xëy na ñoom dañoo gis ni taxawaay wala ànd bi ñu ànd ak pouvoir bi moo gën a fës que ni ñu jàppee moo li di opposition bi.
Waaw, mais patron bi kay moo pouvoir bi ànd lu muy defati?
Pouvoir bi lañ gën a jox bopp ko opposition bi.
Ma ne yëf yi ay caaxaan la rek. Caaxaan baaxul. Nañu bàyyi télé yi. Ñu doxee ni ñuy doxee. Liggéeyee ni ñuy liggéeyee. Gis nga télé mënul fal nit, mënul folli nit. Déedéet, yàllay fal.
Wallaay dëgg.
Gis nga Macky Sall bi muy jël réew mi, billaahi wal kitaabi, amul benn doomu aadama boo mën a wax ne ko ndax Macky Sall mooy gañe. Kenn mënu ko wax. Macky Sall bokkuloon ci ñi ñu xalaat. Ousmane Tanor Dieng na ko yàlla yërëm ak am ak Niass, ñu leen doon xalaat. Waaye xalaatuñu woon sax Macky Sall. Yàlla ñoo génne Macky Sall. Adduna yàlla mbiram noonu la. Bi Ablaye Wade di woteeg Abdou Diouf, billaahi mosuñu foog ne Ablaye Wade dana gagné. Deuxième tour lañ dem. Abdou Diouf lañ jàpp ne mooy gagné. Ablaye Wade gagné ko. Abdou Diouf bi muy jël réew mi mosuloon a xalaat ni Senghor day desal réew mi jox ko. Mu yeggali.
Mu desal jox ko mu yeggali, mu kon ne ñaan ba foo Yàlla yemale. Nit dafay nangu. Soo nangoo du dogal Yàlla rek nga noppalu. Waaye nag soo ko lànkee da ngay sonn. Waaw. Nit ki Yàlla mooy fal. Allahumma maalikal mulki. Tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na nguur maa koy jox ku ma neex. Waxuma ku leen neex de, ku ma neex laa wax. Ku ma neex. Xam nga ñun Tanoro ñu neexoon, wala boog Ñas, wala boog Idrissa Seck, wala boog keneen, ñooñu ñu neexoon. Waaye fekk Yàlla mu makkee ko neex. Loo ci man?
Dara, ànd ak ci ndogalam rek.
Ànd ci. Léegi nag ku bu fekkee ne ci jamonoy Ablaye Wade la, moo Abdou, moo kii Abdou Diouf. Alors nuñ fuñ mujj? Ablaye Wade gañe. Pour wax rek ni ki ngeen foog ne mooy yor réew mi du ko yor. Yàlla day mbas suñu xalaat. Toujours. Toujours ñun ki ñu xalaat du dëppoo, parce que ñun suñu bakken lañ topp. Diw fi ne, diw lañ gëm, diw la xale yi topp, diw lañ lii, yooyu yëpp ay wax rek la. Nañu wut rek. Suñu amee baax na, suñu amul baax na, bàyyi ba beneen yoon ñu wutaat. Ablaye Wade doy na leçon ci Sénégal. Li tax mu doy leçon? Ñaata at la lité?
Yàgg na trop.
Ñaata at la lité ba at mu mujj mi nga xam ne moo ko dese ci la gañe réew mi. Seetal loolu. Loolu ngay xool rek xam ne ku ko war a yor da nga ko yor. Ku ko war ta yor doo ko yor. Yàlla mooy fal ku ko neex. Na ngeen ànd ak seen sago, dal, teey, ti wax lu rafet, ndax xamu leen ku mu doon ëllëg. Waaw. Ki muy doon ëllëg xamu leen kan la. Loolu moo gën. Waaye rek nekk fii naan ma Samba ak ma Demba ak yooyu yëpp amul solo.
Amul solo.
Waaw. Bu Youssou faralee Macky Sall, ah, moo xam.
Waaw, moom boppam.
Ah, moom boppam, moom téléem. Télé bi nag da ngeen a cotisé ba wutal ko ko. Da ngeen a cotisé ba wutal ko.
Sénégalais yoo koy seetaan.
Ah waaw.
Daa war a
Waaye léegi nag ku ko léegi nag gannaaw far na fee. Te yow ànduloo ci seen nga jàpp feneen. Ah, jàppal te nu mu tudd?
Sen TV.
Sen TV rek. Waaw.
Macha Allah.
Déet déet, waxu moom ma seetaan ma de. Dama nañ jàppal seen diine.
Jàpp Sen TV rek.
Sen TV rek. Waaw. C'est ça. Loolu muy gën. Parce que nit ki diw la àndal. Lu tax muy ànd ak moom? Ti moom la faral. Waaw, loolu tax mu ànd ak moom. Su la neexul yow siteel feneen. Tëbal dem feneen. Waaw, soteel dem feneen. Moo gën. Loolu moo gën.
Macha Allah. Xam naa.